Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Baay mi ne qaala الفخر الرازي عند تفسير قوله تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، ما نصه: جمعت الأمة على أن بعض الأنبياء أفضل من بعض، وعلى أن محمدا صلى الله عليه وسلم أفضل من الكل. قال: ويدل عليه وجوه، أحدها قوله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فلما كان رحمة لكل العالمين لزم أن يكون أفضل من العالمين. الحجة الثانية قوله تعالى: ورفعنا لك ذكرك. فقيل فيه قرن ذكر محمد صلى الله عليه وسلم بذكره في كلمة الشهادة وفي الآذان وفي التشهد، ولم يكن ذكر سائر الأنبياء كذلك. الحجة الثالثة أنه تعالى قرن طاعته فقال: من يطع الرسول فقد أطاع الله، وبيعته ببيعته فقال: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، وعزته بعزته فقال: ولله العزة ولرسوله، ورضاه برضاه فقال: والله ورسوله أحق أن يرضوه، وإجابته بإجابته فقال: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, ñi continuer suñ téere bi ci Nujumul Huda fi kawni nabiyina afdala man daa ila Allahi wa hada. Ñi continuer téere bi nga xam ne mooy téere Mawlana Cheikh Alxaaji Ibrahim Niass, nga xam ne mi ngi ko tuddee Nujumul Huda, biddiwam njub ci nekk ak yonantu suñu diggan mboolem yonant yi. Téere bi Baay mi ngi ko def ci gën gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën mboolem yonent yi, gannaaw ba ñenn ñu dof di wax ne yonent bi gënul yeneen yonent yi. Nettali woon nañ leen ay mbir ci yooyu. Indi nañ yonent yi Yàlla ci ñim yónni ci anbiyaaw 100,000 lañ ak 20,000 ak 40,000 alfaka xaddi. Ci biir ñooñu mu tànn ci 313 wala 314 wala 315 yónni leen. Ci biir ñooñu mu tànn ci 25. Ci biir ñooñu it mu tànn ci juróom, muy ulul azmi mina rusuli, mu yonentu Yàlla Ibrahim ak yonentu Yàlla Nuux, yonentu Yàlla Muusa, yonentu Yàlla Isa ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moo leen gën.
Te moo leen gën. Yonent yi gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahim moo ci gën. Gannaaw Ibrahim, yonent Yàlla Muusa. Gannaaw yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa. Gannaaw yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Nuux. Waaye ñooñu ñëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Nettali woon nag ne yonent Yàlla Ibrahim mi nga xam ne moo gën yonent yi gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci darsu yi passé wax leen, wax nañ leen ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee. Nu ko gënee moo yonent Yàlla Ibrahima xali moom xarit la, xalil la, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom habib la. Yonent Yàlla jàngoon nañ ko. Ñu ñëwaat ci yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa moom kalim la, moom kalim la, moom lam diyaale Yàlla yëpp Yàlla nettali nañu ko ci Alquran. Yonent bi nag lam diyaale Yàlla, Yàlla daf ne fa awxa ila abdihi ma awxa. Kon nag tey ñu ngi commencé foofu suñ dars bi. Xaala wax na bàyyi di continuer ci téeréem bu barke bi, mi ne xaala wax na alfaqru razi, faqru razi inda tafsiri qawlihi taala, ca fire waxi Yàlla ju kawe ja. Yàlla lam wax ca saaru Baqara ne tilka rusulu, yooyu la yonentu, faddal naa gënal nañ baaduhum ñenn ci ñoom ala baadin ci kaw ak ñenn ñi. Yàlla nee na gënal na yenn lenn ci yonentu yi ci kaw yonentu yi, niki ni ma loon ko waxee, gënal na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci mboolem yonentu yooyu de. Maanasahu lam ca yaxal moom mi ne jamaati boole na al ummatu, umma bi ne, umma bi yëpp boole nañ ne, xeet bi yëpp boole nañ ne ala anna baada al anbiyaay, naka lenn ci yonentu yi afdalu ñoo gën min baadin ci lenn li. Loolu la umma bi wax, nee nañ lenn ci yonentu yi ñoo gën lenn ci yonentu yi. Waaye nag wa ala anna Muhammadan, ndaal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag afdalu moo gën minal kulli ci ñëpp. Lenn yonent yi ñoo gën yonent yi, ni ki yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Nuux, ñoo gën mboolem yonent yi. Ñoo ñëpp yonent Yàlla Ibrahim moo leen gën. Waaye gannaaw yonent Yàlla Ibrahima nag, ñoom ñëpp nag bu ñu leen dajalee ñoom ñëpp seen lépp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Xaala wax na wa yaddul def na tegtale alayhi ci moom wujuun ay xanam, dana indi ay anam yuy tegtale ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën yonent yooyu. Qawluhu taala, ci wax Yàlla jam ne wa ma arsalnaaka, yónni huñ la yow yonent bi, illa rahmatan, ndere nga yërmande, lil aalamina ñeel aalam bi. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni wuñ la lu dul nga nekk yërmande ñeel mboolem aalam bi yëpp. Aalam nag buñ ko waxee, Yàlla rek moo ci génn subhanahu wa taala. Ku dul Yàlla rek ci aalam boobu nga bokk. Dégg nga, fa lamma kaana, ba nekkee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rahmatan di yërmande li kullil aalamina ñeel bépp aalam, lazima day war an yakuna mu nekk afdalu di gën min al aalamina ci aalam bi yëpp. Su fekkee ne wér na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yërmande ñeel aalam bi yëpp, kon dafay war ne aalam bi yëpp moo ci gën, moo tax mu mën a nekk seen yërmande. Kon benn ci tegtal yi mu doon wax ak noonu. Alxujjatu athaniyatu, layam ñaareel bi, qawluhu taala, mooy waxe Yàlla ji kaw gam ne wa rafanaa, yëkkati nañ la ka ñeel la yow yonent bi zikraka tur sa, Yàlla yëkkati na sa tur. Fa qiila wax na fii ci moom, fa qiila wax na fii ci moom aqarrana lënkale na zikra Muhammadin, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi zikri yi ci turam. Yàlla jël na turam ak turu yonent bi lënkale ko, lënkale leen ba nga xam ne foo waxee laa ilaha illa allah Muhammad rasulullahi rek moo ci topp. Fii kalimati shahadati, ci baati seede yi, nit ki buy dugg ci lislaam bu ne laa ilaha illa allah rek Muhammad rasulullah la ci teg. Yàlla moo lënkale tur ba nga xam ne yonent Yàlla Aadama bi mu lekkee garab ga def bàkkaar, jooy na 300 at ak 90 at yoo xam ne siggi wut sax xool asamaan ngir xeres boromam. Ñi ne Yàlla ma ngi ko jéggalee ci fam ba mu gisee turu yonent, turu Yàlla.
Mu lënkale ko turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ne yaakaar naa de kii de bu ma tawasuloo ci moom dana ma jéggal, ndax foo gis turu Yàlla rek da nga ko fa gis. Ko rek mu tawasul, Yàlla jéggal ko de. Wa fil azani, ak ci noddu, kuy noddukat bi it buy noddu bu ne laa ilaha illallah rek, Muhammadu Rasulullah la ci teg de. Wa fi tashahhudi, ak ci taaye, tahiyatullah, zakiyatullah, tayibaati, salawatullah, salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa nabiyuhu wa rasuluhu. Da nga ko wax foo tuddee Yàlla rek da nga ko tudd yonent bi. Walam yakun, te nekkul, zikru saa'iril anbiyaa, turi mboolem yonent yi, kazalika na ko noonu. Te turi mboolem yonent yi doo ko dégg mukk, doo wax mukk laa ilaha illallah Ibrahim, Seydina Ibrahim, laa ilaha illallah Seydina Musa, laa ilaha illallah Seydina Isa, doo ko dégg mukk de. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah rek ngay dégg de. Kon layam ñaareel baa ngi noonu. Alxujjatu lay athaalisatu bay ñetteel, annahu naka lay mbir tey mbir, taala kawe na, xarana lënkale na, taatuhu topp ko, toppam. Fa qaala wax na, man yuti ku topp rasula yonent bi, faqad ataa topp na Allaha Yàlla. Yàlla jël na topp yonent bi mu nekk toppam. Képp koo xam ne topp nga yonent bi rek, Yàlla nga topp, ndax Yàllaa ko wax. Yàlla moo ne képp ku topp yonent bi rek, topp nga Yàlla. Wa bayatuhu, jaayantem, bi bayatihi, ci jaayantem ba tey. Képp ku jaayanteeg yonent bi rek ne Yàlla nga jaayante, Yàlla ko wax. Fa qaala wax ne, inna alladina, naka ñi nga xam ne, yu baayi'unaka, ñi ngi jaayanteeg yow, mooy ca garab ga, ca atam Hudaybiya. Innama, ca ron garab ga foofa la, innama xamal ne yu baayi'una daneen jaayanteeg laaha Yàlla de. Ñoom jaayante wu ñoo yow, waaye Yàlla lañu jaayante, ndax yaddullahi, loxo Yàlla, fawqa aydihim, aji nekk la ci kaw ak loxo seen. Ñoom ñëpp jaayante wu ñoo yonent bi, Yàlla lañ doon jaayanteeg de. Wa izzatuhu, teddagam, bi izzatihi, nekk na ci tedd ak Yàlla de. Képp ku tedd ak Yàlla mooy tedd ak yonent bi sallallahu, tedd ak yonent mooy tedd ak Yàlla. Walillahi, ñeel na Yàlla, al izzatu, teraanga lépp, wali rasulihi, ak yonentam. Teraanga yëpp Yàlla rek la ñeel ak yonentam. Képp ku Yàlla, képp ku am teddangal rek, teddangal gi Yàlla la ñeel, teddangal yëpp Yàlla la ñeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa ridaau, ngërmandeem, bi ridaau, nekk na ci ngërmandeem. Képp koo xam ne Yàlla, yonent bi gërëm na la rek, Yàlla gërëm na la de. Fa qaala wax na moom Yàlla, wallahu Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentam, a xaqu, ñoo gën a yee, an yurduhu, bañ gërëm loo Yàlla ak yonent. Kana an yurduhu maa la waroon wax, ndax damiri ñaar la, ndax ñaar la tudd, indi damiri kenn. Waaye li mu waroon a wax, wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhuma, waaye nag an yurduhu rek la wax de. Mooy ku yonent bi gërëm rek, Yàlla gërëm na la de. Ku Yàlla gërëm, yonent bi gërëm na la. Wa ijabatuhu, xuyoom moom yonent bi, bi ijabatihi, nekk na ci xuyu Yàlla. Képp ku xuyu yonent bi rek, Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla dimbale ñu, Yàlla wattu ñu, sàmm ñu, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azimi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.